Mbokk yi, ñu mujjee ko ak sujet bi nga xam ni mooy ngóor si Cheikh Fall di leen wan. Fan yi nag bari na lool ci réseau yi ay wax yu muy wax. Waaw, loolu amuñu ci problème, waaye dama bëgg rek ñu déglu ci, ñu mos wax ji, ñu mos ci aslëf te dellu si waat.
Fii nekk laa wax, gannaaw tariqa Tijaan ngay woote woo beneen tariqa, doo ca am ndam. Man maa ko wax, waxuma ko. Lillahi qad dahara alxaqu almubiinu lana laa yuflixu almuddaci xibbi bi daawaahu. Lii dama bëgg ñu xam ko. Laa yuflixu, du texe tey, du texe ëllëg, almuddaci, kuy woote woo beneen tariqa bu dul tariqa Tijaan, xibbi, yow sama soppe, bi daawaahu, ca wooteem boobu du ca am ndam. Mais lii sëñ Babacar ko te lu jiitu sëñ Babacar, Cheikh Umar tëjuwul xalwa ba muy tëj xalwa, yonent Yàlla Muhammad feeñ ci kanamam ni ko: "Loo bëgg?" Mu ni ko: "Sos sama tariqa bopp, jubal nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla." Mu ni ko: "Tariqa yiñ garanti jeex na."
Ginnaaw kàddu yi, jërëjëf Cheikh Fall. Xam nga Sidi Hadj Malick Sy, Serigne Touba, Imaamulaay Mahdiyu ak Bu Kunta Njaasaan, dafa na am na benn taalif wu ma defoon ci seen biir. Ci laa doon wax naan Serigne Touba Imaamulaay Baay Laay ñeetee réew mi tas. Non, Serigne Touba Imaamulaay Baay Ñas, Sidi Hadj Malick Sy ñeetee réew mi tas. Naa ci loolu laa ko doon waxee, muy taalif bu ma leen boole woon, taalif boo xam ni magi Sénégal yi laa ko jagleeloon. Mbokk mi nag, lii mu wax ci Seydi Hadji Malick Sy, man Souhaïbou, li ma gëm mooy Yàlla may na sax lu ëpp Seydi Hadji Malick Sy lii mu koy waxal. Cër bi mu teg Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick Sy weesu na foofu. Fi mu ko séentu, Seydi Hadji Malick Sy weesu na foofu. Ñàkk xam dara ak waye deeg ñàkk fayda ak ñàkk xorom ak ñàkk xam-xam moo ko jàpp, waaye fii mu teg Seydi Hadji Malick sax weesu na foofu ci digganteem ak boromam. Dana la doy képp nga jàngale kan mooy Seydi Hadji Malick Sy. Mooy koo xam ne nee na dafa ragal àq, ragal àq, ragal àq ak lekk lu xaraamul, lu xaraam ak lekk lu daganul, ba nga xam ne nee na man Malick du ma naan soow, du ma lekk ca kii laaxu soow. Lu tax? Mu ni wóoruma man Malick ndax bëy wi wala xar mi wala nag wi ruur na toolub jàmbur, lekk na fa, te loolu jaaduwul. Loola mën na togg parce que day nekk soow, ñu ratt ko jox ma ko man Malick, ma naan ko ngir ragal àq. Ba nga xam ne laaxu daqaaram boobu la ko waaj doon wax naan ko la muy naqari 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 naqari, Malick ni akalew. Waaye gis nga façon wax yi nii mu amee ci tarixa tijaan, noonu la amee ci tarixa murit. Te maa ngi lay giñal ci Yàlla, Seydi Hadji Malick Sy bu dellu si waatoon jamono, li muy njëkk a dakkal muy wax yuy soof yu ñaaw yi. Te lii sax aw saaga la jëm ci ñeneen ñi. Xam nga Sëñ Tuubaa moom daf ni: li kulli wirdin yuridul murida li xadratallahi walan yaxida. Tudd leen ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp daal ni seen dalluwaay mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi may tontu keroog Assane Gueye, ma doon wax ni soxna Maara Mbàkke ak soxna Mati Mbàkke ñoo meññ Maodo ak Ahmadu Mbàkke. Kon ñii ku leen di xàjjee da ngaa xamul, way lang yi rek ñooy xàjjee ak a xatal. Loolu laa waxoon ci taalif ma defoon ci mag ñi, ci la ci lii nekk. Soxna Maara Mbàkke ak soxna Mati Mbàkke ñoo meññ Maodo ak Ahmadu Mbàkke. Kon ñii ku leen di xàjjee da ngaa xamul, way lang yi, oustaz bii ci la bokk, ñooy xàjjee ak a xatal. Sa wax ji reewande gu rëy ngi ci, xamadee ngi ci, ñàkk yara ngi ci, waaye ñàkk xam-xam mi ngi ci. Ndax yeneen tariixa yi ne ci réew mi, léegi da ngay dem nga poser question: tariixa yi ne ci réew mi, luy seen liggéey? Ku la posé woon question, kan la ñuy, maanaam ku ñuy liggéeyal, nga ne yonent Yàlla Muhammad. Luñ ci xaar payu seen borom. Léegi nag yow nga dem daal di tekkee taalibi bu doyee di, bu waye di, bu sàggan bi ne ci mbedd mi di tuddoo di man murit laa wala tiijaan laa, nga jël taalibe boobu daal di koy tekkee Seydi Hadji Malick Sy, wala nga tekkee ko Baye Niass wala Sëñ Bamba. Yaa ngi tooñ.
Kii dafa dem def li muy def ca mbedd ma, jotewul ak dara Bamba, jotewul ak dara Maodo, nga tekkee ci nit ki. Waaye Sëñ Tuubaa lu set la yor, lu wecc, lu wow koŋ. Seydi Hadji Malick Sy yor lu set, lu wow koŋ. Baye Niass ne nekk ci lu set. Bu ko defee kon moom mu xam ni lii, maanaam li muy def sax diine da ko, maanaam dafa soof diine. Lii muy def nii du diine. Dégg naa ko ci benn vidéo sax mu ni yonent bi tiijaan la. Waaw, yonent bi tiijaan la. Lam ci jubloot mooy da ko, maanaam xuloo la ci jublu. Waaye amul may gu mu toog ci plateau yi di ko wax goo xam ni man ku ma laajoon dama naan may yii ñu may wax ak Seydi Hadji Malick Sy mi ñu ma présenté, Seydi Hadji Malick Sy am na may yu ëpp yooyu. Waaye booy yii, nouveau élèves yi, xamuñu tariixa, xamuñu njullit, xamuñu diine, xamuñu tus, ñooy wax di def liñ naan diviser mieux régner. Tus xamuñu ko. Bu ñu weesoo lii ñi seen wax yi, boo leen fa génnewoon tey, tegal leen feq ji wow koŋ ni leen kaay leen, tegal leen ay masala, tus ci ngay xam ni xamuñu tus. Jariñu dara Malick lu dul indil ko ay noon, jariñu dara Seydi Hadji Malick Sy, jariñu dara tarixa Tijaan lu dul indil ko ay noon. Li ñuy wax lépp boo ci génnee lii ñuy wax, tus lañ xamul. Te sax àdduna bi mbokk yi dafa wees foofu. Gis nga toog foofu laay mujjee. Toog sama sëriñ, sama sëriñ, sama sëriñ, sama sëriñ, dafa jëmalewul fenn Sénégal. Gis nga sëriñ si dañ doon mottali liñ naan kii ni ko aay bu waxee, ittaqullaha wabtaxoo ilayhi wasila. Wasila woowu di la yóbbu ci sa diggante ak sa borom la ngay jaamu yàlla sa néeg. Yëg ni man Souhaïbou bi may jaamu yàlla liibar laa woon sama diggante ak sama borom ci yu bari, waaye fii ma tollu kilo laa la wala ay ton laa ci sama borom, fees dell diis gann. Ku tax muy Seydi Hadji Malick Sy mi ma topp, wala Sëñ Tuubaa wala Baye Niass mi ma topp, ñoo tax ma mel nii. Nga yëg ko sa diggante ak sa borom, yow lay jariñ. Waaye gis nga tey fii réew mi toll, nga dem ci réewi tubaab yi, ñu maanaam ñu defar àddina bi, dégg nga, puus àddina bi, defar yu bëree bëri, di dawal ay teer ci suuf, fexe nit ki ba bu feebaree faju, nit yu bëree bëree bëri. Ñun nag ñu ne fii naan sëriñ bi gën sëriñ bee, sëriñ dëkk bee gën dëkk bële, gàmm kiyee ko moom, gàmm kële moomu ko, ah sëriñ bi moo yor lii, sëriñ bi yorut lii, sëriñ bi moo dem fii. Waxi kese tus duñu fa yóbbu. Seydi Hadj Malick Sy dafa liggéey ba bi muy dem bàyyiwu fi ay milliards, bàyyiwu fi ay millions, waaye lam fi bàyyi woon moo jur milliards yi ak millions yi. Sëñ Tuubaa bàyyiwu fi milliards, bàyyiwu fi millions, waaye lam liggéey woon moo fi bàyyi millions yi ak milliards yi. Waaye yéen nekkee fi lu diri seen dara, toog ci télé yi di xëcc kii, di wàcce kii, di daaneel kii, te defu leen ko lu dul seen bànneexu bakkan ak lu jëm seen poos. Gëmu leen menn mag, yaakaaru leen menn mag, fonk leen menn mag, seen biir yi ak seen poos yi rek ngeen fonk. Wallahi seen biir yi, gis ngeen li ngeen di wax, bu ci dara toppul woon ba léegi ba ngeen ko. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee ak seen waye di ak seen soof gi ngeen nekkee. Mag ñi ñëpp benn lañu, kenn ku ci nekk lu wér nga yor. Ku fi toog ni maa ne sama sëriñ ne ci nangam, benn sëriñ ñëw ci nangam, da ngay sóob. Waxu leen dëgg. Sëriñ si def nañ li ñuy def. Bàyyi leen seen waye di géeg seen fen yi ngeen nekkee. Ku ci jël ak xasida di ko ces, bëgg cee yalwaan, di wëlbati wax ji, te sëñ bi waxeewu ko noonu. Waaw, yem waaye di ngeen trop te tardé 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 ngeen. Adduna bi leneen la ñuy xëntewoo, adduna baa ngi xëntewoo nu ñuy def ba développé, nu ñuy def ba nit ki feebar yi mënta faj di rey nit ñi ñu faj ko, nan la ñuy def ba yë avancement wu àddina. Yéen ngeen ne fii di nekk ci lu waye di lii. Bàyyi leen loolu. Sa wax ji nag bari na loolu, yaa ngi ci réseau yi, waaye du bala ngaa xam ne du la yóbbu fenn, da ngay bàyyi ba màgget nga xool ba xam lii ngay wax fan la lay yóbbu. Xam-xam bi nga jànge woon, li la ciy jariñ mooy li nga jëfee. Lii ngay wax ci plateau yi du la jariñ dara. Au contraire, Seydi Hadji Malick Sy ak njabootam sax dañ la ciy jéppi. Taalibe yi fanatique yi nag mën nga leen a capter.
Parce que Sénégal loolu la, koo wax ñu ni diw dafa bañ yoon wii, dafa bañ. Ñoom bañ moom ñu ngi koy tekkee ci ngay wax li ñu bëgg. Seydi Hadji Malick Sy bëggul li ngay wax. Ki koy wax te murit nekk murit, Sëñ Tuubaa bëggul li muy wax. Li ngay wax ak li ngay jaamu ak li nga am ci lislaam ji, li la ciy jariñ mooy li nga jëfee. Di waaraateel am mag mayu la àjjana de. Toog di waaraateel am mag wala naan mag mi nangam mayu la àjjana. Àjjana Yàlla ne da ngay jaamu Yàlla pour doog faa mën a dem. Da ngay sellal pour doog faa mën a dem. Sa làmmiñ wii da nga koy génne ci goru te ci deru gor ñi pour doog faa mën a dem. Waaye di ngeen trop ñàkk ngeen fayda. Ku leen di tontu sax du leen tontu ci xam-xam parce que waxu leen xam-xam. Nit mën naa ñëw ni soo ay da ngay xasse, waaye waa ji waxul benn xam-xam, kuy xasse da ngay ñëw xas ko. Arrêté leen seen caaxaan yi ngay def te bàyyi seen ñàkk fayda gii ngeen nekkee. L'islam du folklore de, te folklore ngeen def yo l'islam ji. Lii nag la ñu indi woon mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, gërëm Cheikh Fall moo nekkoon ci xarale gi. Ñu ngi koy sant baa di ko gërëm. Incha allah moo ñu nekkal fii saa suñuy liggéey rek muy jàpp ci taxaw ci. Ñu ngi koy sant baa di ko gërëm. Gërëm suñu mag ji sëñ Ousmane, moom mi ngi ci vacances suñu toll nii moom. Waaye li ma jaaxal nag bu toogee fii ba yàgg daan ni maa ngi ñibbi wala ma dem kër mi ko nañ dem kër ga mun ma xaaral ma tàggoo. Waaw, yii moom wax dëgg Yàlla jaaxal na ma lool. Wax ni ko madame Diop moom fi mu ko jàpp baax na. Ba pare Ousmane am na secret ci doom boo xam ni daal nee na ku sa soxla daal di menacé da ngay jëlub doom. Doom ba nag la nga koy def du ma ko wax ci télé bi, waaye képp kuñ menacé daal sa néegu sëy, ndaw si menacé la nga jëlub doom, doom bi am na noo koy def boo dee soxna si du wax. Moom mii moo ma ko jàngal. Waaw, kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla jàmm. Jox leen dig ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.